Omar Sow wax na ay wax. Wax yi mu wax nag daal am na lu baree bari lees ci mën a gis. Gis nañ ci trahison bu am ci biir parti APR, mi ngi koy doog a génne. Gis nañ ci itamit daal loo xam ni mooy ak mbirum kii loo xam ne président Macky Sall. Nañ dem déglu daal Omar li mu wax ci diggante Macky Sall ak ay njabootam, ñu dellu si waat.
Mais lan la li ma lay wax nii, benn révélation bu garaaw laa lay wax. Est-ce que xam nga BBC, reportage BBC bi buñ koy def, ba BBC di dugg fii ba di def xaalis bu ko bu jox bu fay reportage boobu, ñi ko permettre ñi joxe yenn éléments yi, ñi joxe yenn données, palais lañ ko toggee. Ils ont fait un complot contre Aliou Sall. Man mi jëmu bopp jamono jooju sama rëq-rëq ak la famille Faye ci la commencé am. Mooy lan? Autant j'ai jugé nécessaire d'aller soutenir Aliou Sall. On m'a rappelé à l'ordre pour ne ma sa coowu pétrole bi sa yoon nekku ci. Mooy Aliou Sall dafa jaay dëgër bopp di jaay ne mën na bàyyi ñu ak moom.
Mooy coowal Petrotim.
Coowal Petrotim bi. Coowal Petrotim bi, c'est palais ba lañ ko toggee, indi BBC, def lépp, bàyyi def lépp, def moyen, def lépp pour que mun a yàqal Aliou Sall. Jàppoon nañ ne Aliou Sall la ñuy yàq, fekk xamuñ ne régime bi la ñuy effrité loo. Moo tax nag ñooñu noonu defoon loolu mosuñoo bàyyi. Moo tax ñoom ñoo indi report des élections. Moo tax ñoom ñoo indi mujj bi ñu ne léegi comme ils ont échoué leur plan, mooy Amadou Ba bu mu jàll, bu mu def dara, on donne le pouvoir à Sonko et Diomaye, ils font 5 ans et on fait revenir Macky Sall. Boo déggee même ci ba ci sortie Mansour Faye, da ngay dégg mu ne notre objectif c'est de faire revenir Macky Sall en 2029. Parce que Mansour ñemewul laajte 2029. Léegi boo làqatoo ci ginnaaw beau frère ba nekk ministre, ba nekk fi nga nekk te amoo résultat comme ni ko Aliou Sall waxee, damaa jàpp ne tey benn kii la am mooy lan, dem nekk député au niveau de l'Assemblée nationale pour mën a ut kiraay parlementaire pour que mën a ëllëg ci biir bu ko gars yi buggee sonal mu mën a am immunité parlementaire. Macky Sall tamit mu ngi dund tamit de. Temps yi dégg naa mu ngi.
Dégg naa dafa takk si.
Grand dafa day waaj dee nag, dafa takki ñaareel. Mu ngi dund, moo tax mu ngi Amérique di daw rek.
Kan la takk?
Non, loolu après.
Yow nga ne président dafa takk ñaareel.
Non, du tey takk suuf loolu, mais xam naa léegi les Bu yàgg.
Takk suuf. Mais nan nga def ba xam ne moom dafa takk suuf?
Grand bi xam na moo tax mu ngi dund. Grand bi tamit day waaj dee. Grand bi pression baaxul ci nit. Kon au côté de Macky Sall, y a des situations ma taxaw ci wetam. Risque sama vie, risque sama vie wu njaboot. Est-ce que comprendre nga un peu li mu lay wax? Ma sacrifier lu bëri ndax moom, ma def lu bëri ndax moom, mu góomloo ne Sonko c'est un monstre. C'est lui qui me l'a dit. Parce que ils sont pires que des pestes. Mu gëmloo ma loolu, mu travaillé ma loolu. Mu defaloo ma ko. Mu ne ma Sonko, Omar Sonko, j'en fais une affaire personnelle. Est-ce que comprendre nga? Ñi ma xam lu bëri. Ma xëy, à ma grande surprise, gis Sonko nekk kaso, ñu yóbbul ko ay caméra, tegal ko fa ay caméra. Mooy interview bu mu def bu mu nekkee bu ñu ne non, Sonko dafa am xam-xam, da koo def avant parce que bu muy ne Jomaay xam affaire yooyu.
Loolu pré-enregistrement la.
Ils l'ont fait Cap Manuel lañ ko defee et c'est Macky Sall qui l'a fait.
Voilà, mi ngi noonu Omar Sow Assane moom la ñuy doon déglu noonu. Wax na ay wax yoo xam ne nag Omar ku maanaam ku yeewoo di ko la ci lu may wax nag, dama naan mën naa am ma juum peut-être boo bu ngeen dikkee, ndax yeewoo di ko weesuwut nga ànd ak régime la fa xewoon lu bari nga di ko génn ci penc mi. Yaa ngi war nit ñi. Man Omar mii moom na la leer ni la man du ma nekk ak moom te du ma ko wax samay wax, ndax loolu laa jàng ci ay wax. Mën naa am nag mu juum boo ñëwee ba pare. Noo gisee yi mu wax boo wax ne Macky Sall wax na ko yu bari ci Sonko, interview bi fële la amee Cap Manuel, Macky Sall takk na ñaareel waaye takk suuf la, yu bare bari Omar wax na ko.
Waaw, foofu de Yàlla xam na foofu laa naroon tijjee. Fi nga waxee noonu. Foofu laa doon tijjee. Ndax Alioune Sow yàggut si politique wala bi ñu ko xamee yàggut. Yaakaar naa président Macky Sall yi daanu lañ ko ñu bari xam.
Waaw.
Man moo ko xamee yàgg na, mais ñu bari boobu lañ ko xam. Te it ndaw la loo xamante ni mën naa am lu bari si politique.
Dëgg la.
Mais am na nu muy doxee noo xamante ni su ko doxee pour mu am lu bari dana jafe. Ñoo xamante ni moo leen tane rek lay àndal.
Ñum tane rek.
Ñum tane rek, waaye am na noo xam ne boo ko doxee ñu la tane moom, wax dëgg Yàlla duñu ànd ak yow. Ndax am na noo xamante ni yaa ngi naan kii président bi moo ma waxoon lii, wala nanga moo waxoon lii, wala nanga moo waxoon lii. Su ba soo dee def noonu, am na ñoo xamante ni pare nañ pour tàllal la loxo, mais dañ naan ah kii moo ko tàllalee loxo baa bu meree du génn waxal ma dara.
Amul sutura.
Voilà, mën nañoo wax si yooyu daal. Moo tax daal ma ko doon ñaan, bu dee bu munta ñàkk def ay discours bu génnee, na wàcc président Macky Sall, ndax bu fekkee doon na ministre président Macky Sall, bu fekkee ni kii na lu bëri président.
Ah, nekkoon na fi ministre moom.
Waaw, ministre de conseil.
Ok.
Daana xëy palais, foofa la doon xeexee bañ arrêté woon ko. Kon am na loo xam ne boo ko xisee def ak nit ki, ànd kook nit ki, xam nga tey jotewu leen dara, Da nga naan teg.
Kii conseiller la woon.
Waaw, ministre de conseil la woon.
Ku mu daan conseil?
Président Macky Sall.
Moom.
Waaw. Ay conseil daa baaxul.
Ah, yow ku la daan conseil gën di wax lii.
Ah waaw.
Say di wax say takk suuf.
Gis nga ko
Ii, Assane, kii di conseil de. Gëstuwaatal.
Non, ministre conseil dafa daan xëy. Dafa daan xëy de, waaw. En tout cas daal na góorgóorluwaat si ay discours am, mu jéem koo orienté waa, maanaam mu jéem koo organiser waat discours yi. Saa bu génnee mu
Léegi ñëwal ci premier sujet bi. Nee na daaneel, maanaam dañoo bëggoon daaneel Aliou Sall ci li mu wax, parce que nee na reportage bi fa la ñu ngi ko tëggee biir palais te xam ne bureau bi.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Si laa nekk ni man la na xoolaat organisation, na organiser waat ay kàllaamaam, ay waxam, te bàyyi référation. Référation yi yaakaar naa njariñ amu si, te lam la mën a yàq la ëpp lim la mën a defar.
Waaw.
Ndax réew mi dañoo jub, jëm ci defar jikko yi. Jëm ci leneen lu baax lu baax, rawatina koo seqal teraanga. Fi mu nekk nii bu doon sànni xeer sax ñu nekk ci gouvernement bi, mën nañ ni kat daa ñàkk ñenki, mën nañ ni lim farutoon ak ñoom tax mën nañ, mais ñi nga àndaloon nga pare pour leeral ni ngeen àndee woon. Wax dëgg Yàlla man loolu rafetlu moo ko. Nit ki moom bu fekkee ne sa nawle la ngeen ànd muy neex, lu ngeen mën a def ci àddina, bu ngeen demee ba àndutu leen it war ngeen a mën a bàyyi mu sedd. Te xam ne jamono yi ngeen doon ànd kat doon na neex, moo waraloon loolu yi am. Comme que àndutu leen nag, ku nekk war naa mën a demaat ci yeneenam te bàyyi la fa ne nit ki bu fekkee ne yaa ngi koy waxal te leer na kii mënut a génn moom it di la waxal, day xaw a metti. Waaw, comme que nag demee na noonu daal, na xool nu mu mën a def ba xool ñi nga xam ne ñoom Abdou Mbow a ngi fi, mu wax ak ñoom.
Ñu muy wax ak ñoom, kii di nettali waxi jàmbur.
Waaw, mu nettali ñoom Abdou Mbow laa wax.
Kii xanaa xam ne ku koy woo sax yaa ngi ci erreur.
Dama ne mu nettali ñoom Abdou Mbow.
Ah, mu nettali leen.
Waaw, bu ko defee ñoom Abdou Mbow mën a génne nettalil ko.
Ñuy nettalante.
Ah waaw, ñi mën a xam li xew. Ñoom Abdou Mbow daal d'accord naa waaye.
Assane, yow dafa mel ni ba léegi bëgg nga gaa yi di
Bëgg naa nettalante bi, mais président bi laa bëggut ak soxnaam ak yooyu mu leen di nettalil. Na nettali ñi nga xam ne mën nañoo toog.
Ne dafa takk takk suuf, ma nga Amérique du Nord.
Waaw, loolu moom bu ko neexee président Macky Sall moom la concerné, bu ko neexee ne takk takk suuf. Waaw, moom la concerné. Joxe hélas.
Mais mu wax ko ci penc mi ni patron.
Ah waaw, yow yaa wax kat li nga wax, wax nga li nga wax. Nga naa xam nga kay, xam nga.
Déet, xaw ma de, man li ma wax dama naan mën naa am ma juum. Xam nga yaay jàngat. Damay wax dara ba pare ni mën naa am ni ma ko waxee. Njuum te am ci, boo ñëwee rek may jubbanti.
Président Macky Sall daal kilifa la moom.
Ok.
Waaw.
Nee na vidéo yi Ousmane defeewu ko këram.
Waaw, vidéo yi nag dañ ko weesu. Fi nekk ni bu neexoon Ousmane mu ni man kat man laa ko defee, weesu nañ ko.
Mais nee na Macky Sall ko tëgg.
Waaw. Mu ni daal dañoo jëm si lu bees rek, Sénégal gu bees. Képp ku mën a ñëw wax leen ni leen dem leen sa mbënn ma, def leen nii, def leen nii, wut ay conseil jox leen, jàppale nit ñi si yeneen. Su boobaa mën nañu, waaye li nga xamante daal jàll na daal, wax dëgg Yàlla boo si dee wax te waxuñu loo xamante ni kii day xaw a doy waar daal. En tout cas ko baax la, macha Allah daal, waaye daal na xoolaat daal communication am daal.
Nga ne ku baax la.
Waaw. Na xoolaat communication am ndax mën naa am lu bëri si politique. Am na nu muy doxee, dana am lu bëri si ndax xale la. Xale la.
D'accord. Alaaji, moom mii de am na sax ñu koy gis naa ci internet bi, gars yi di ko taf, di taf photo Pétain. Xam nga Pétain? Wala Moo naan moom daanaka mook Pétain ñooy am ci wax ji daal, li muy wax ak yooyu.
xam naa ko.
Noo gisee révélation bi mu wax ci diggante reportage BBC bi Ousmane Sonko ak takk suufu Marème Faye Sall ki président Macky Sall bi mu wax?
Waaw, xam nga Omar nag boo ko xoolee seetlu di nga xam ni soldat bu ñëw ci mission la di xeex. Fi mu toll nii ñi ngi xeex. Waaw, boo seetee di nga gis ni parti bi xëccoo gu tar am na entre famille Sall ak famille Faye. Ñooy xëccoo APR. Xëccoo gi nag boo xoolee Omar Sow, boo seetee ni mu waxee, dafa am ay bal yu mu dóor.
Waa Faye.
Waaw, waa famille Faye. Dafa am loo xam ni bi mu duggee palais, dégg nga la nga xam ne moom Loo xamante ni kii moo ko moom, Mansour ak et cetera ak affaire yooyu.
la fa nettali, waaw.
Que ni tamit rakk ji kii na ko, boo gisee tamit bal bi mu dóoraat da ngay yëg ni fetal na Mareem.
Waaw.
Mooy takk suuf bi. Wan ko ne ko yaag sa jëkkër defe nga ne yéen a ngi ci jàmm, waaye gis nga ma ngay gundaandaat léegi, dugal na ci xelu Marème Faye que ni saa yu Macky Sall génnee rek, booye boo xam ni ma nga ca fële. Maanaam dafa bëgg orienter le débat pour président Macky Sall ñu koy surveiller bu baax. Entre temps dóor na yeneen missile yoo xamante ne bi mi ngi jëm ci Mansour Faye. Léegi nag ñoom fan lañ wéeru ji? Boo seetee gis nga ni mu xëccee Aliou Sall, te Omar boo seetee moom ak Amadou Ba lay liggéeyal.
Moom.
Waaw.
Waaye xarit lañ nag daa mel.
Donc boo seetee Aliou Sall bi mu génnee dóor na ci Mansour Faye coup boo xamante ni bi mooy lool. Wane ni famille boobu ni nga xamante ni noonu lañ kiiwee. Mais Aliou, man jàpp naa ni xalaatut moom mu dem.
Dem fan?
Mais xalaatut pour demal boppam. Ni ma xool ci politique.
Ci politique.
Mais boo seetee ni Omar Sow waxee, Aliou réeroowut ak Amadou ci gis-gis moom ak Amadou Ba. Waaw, parce que booyu Amadou Booyu Amadou Ba moo génn tey doxalee nii ci penc bi.
Ci lii mu wax nii.
Booy Amadou nag da nga koy xoolee rek ginnaaw bi Aliou Sall génnee def benn sortie, gis nga ko dafa génn dëggal sortie boobu. Wane ni Aliou Sall dañ ko yàgg a xeex, te booy Amadou Ba mooy wax loolu. Comprendre nga? Ba noppi nag dóor ay coups yoo xamante ni bi ay coups irréguliers loo xam ne moom moo ko mën a def, maanaam li mu def nii moom moo ko mën. Parce que en politique parfois da ngay am ñoo xam da nga leen di soxla. Yow ni ngay jàppee ni kii ku doy waar la. Leader politique boobu nga xamante ni moom lay liggéeyal fi mu toll nii, nga naan kan lay kii, dafay soxla ku mel noonu. Waaw. Dañ mooy liggéey boo bëggee def yenn liggéey yu doy waar yi, il faut nga am ku doy waar.
Koo xam ne bu bëggee liggéey bu salte bii moom la koy
Da ngay am ku baax, am ku doy waar, am ku am.
Kon lii du ñëpp nga ko mën a def loo.
Non, du ñëpp nga ko mën a def loo, mais am na ñoo xam ne mën nañu def lii, mën nañ def mission yi. Waxee
Mais kon liggéey bi ku ko am doo retraité.
Ah.
Doo retraité.
Ah non.
Am na ñu soxla ñuy lii.
Nooy retraité?
Kon am na ñuy soxla lii.
Ah waaw, am na ñu ko soxla. Yow xam nga angle bi nga nekk moo tax nga jàpp ni bon ku mel nii noo mën a kii, mais am na ku mel koo xam ne ku mel nii rek lay wër. Moom rek lay wër. Parce que dafay am yoo xam ne da koy bëgg a def, da koy bëgg a wax. day bëgg a def ke te loolu il faut mu am koo xam ni moom mooy doxal yenn yi.
Loo bëgg a dóor rek mu
Mais daal boo leen dajalee di nga gis ni am na front boo xamante ni bii juddu na. Te kër Amadou Ba la yëf yi nekk. Day wóor ne la am na loo xam ni jóg nañ pour jàkkaarloog famille kii. Parce que gis nga famille Faye bi ñu bëggee buraaye kii, gis nga niñ ko def. Moo tax Aliou daa dee daw gaaw defi ji réplique. Parce que am na foo xam ne bu nangu woon ñu dugal ko fa rek, maanaam dañ koy kii, sénégalais yi ci boppam dañ naan kii mag gi lim ko defal yëpp, comprendre. Moo tax Aliou ñëw wane fi mu jaar ak magam, wane ni nguuru magam ji amu ci daanaka sax li ñu yaakaar. Comprendre nga? Na ko yow yaa ma ci gën a xejj fopp, li nga ci am awuma ko ci. Comprendre nga? Ku ne xam na ni nga xamante ni noonu ngeen ci demee. Seen cercle boobu ngeen di wax ne bu Macky Sall amutoon fulla, dégg nga ko ne sax moom moo naroon a nekk candidat.
Waaw.
Yooyu yëpp nga xamante ni moom la, te loolu tamit dalay wan ne la moo lay wan taxawaayu. Xam nga ku ne gisoon na Amadou Ba ak Marème Faye am na ay jamono daan nañ nekk gi, mais boo gisee Marème Faye après dafa écarté wu ci mbirum Amadou Ba bi nga xamante ni bii kii lool na ci. Donc yooyu yëpp daf lay wan rek ne la am nañ problème interne boo xamante ni bu garaaw la. Fi mu toll nii ñu ngi ci combat bu metti. Parce que Amadou moom dafa bëgg a wax ne 30 nangam pour kii yëfam la. Loolu la bëgg a xëcc. Macky Sall tamit loolu la ko bëgg a wan ne ko moomoo ko ci. Entre temps waa famille Faye ñoom it ñi ngi bëgg a lool.
Mais 30 yooyu am nañu, 30 yooyu am na ñu naan mënta nekk de, amu ko.
Non, amu ko sax. Non.
30 yooyu noonu.
Loolu amu ko, élection kii amu ko. Mais Amadou daal moom dafa bëgg daal, am na ci lu mu bëgg a moy. Waaw, te fi mu toll nii mi ngi defar moom ci suuf.
Amadou.
Waaw, booy bi boo gisee ni mu génn rek mooy daanaka Aliou moom rangé na. Daa man de loolu laa gis.
Alaaj lu jaxasoo nga fi teg nag. Waaw, booy bi maanaam diggante bi nekk lu jaxasoo, diggante bi jaxasoo la.
Waaw, ah loolu laa
Parce que ñi muy liggéeyal dañoo àndut.
Ñan lay liggéey?
Maanaam diggante nekk di bu nekk booy bi Amadou.
Waaw.
Ba pare di appuyer communication Aliou Sall.
Mais Aliou nga ci biir, moo tax ma ne la Aliou nga ak Amadou.
Ah waaw, d'accord.
Dama ne la Aliou nga ak Amadou.
Ok.
Aliou ma nga ak Amadou.
Réeroo.
Déggee ni booy bi waxee. Aliou nga ak Amadou.
Réeroo wuñ.
Waaw.
D'accord. Aliou nga ak Amadou.